Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Assane, bitim réew googu sax duñ ko génn. Juan Branco ab la avocat la boo xam ni Ousmane Sonko la, kenn dootu ko présenté. Moom Juan nee na solution bi génne Sénégal ci jafe-jafe mi ngi noonu, mooy Ousmane Sonko la jàpp ni mooy solution bi génne Sénégal ci bare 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 ba ñu am solution, Ousmane Sonko lay doon.
Waaw, solution bi génne Sénégal ci jafe-jafe yi, Ousmane Sonko lay doon. Sénégal seetaan Ousmane Sonko googu ñu teg ko ci ay jafe-jafe. Kon ndax loolu mu wax dana mën a nekki?
Dara weesoogul. Dara weesoogul.
Dara weesoogul, mais fii ñu toll nii, li fi li nekk nii moom, su continuer fii ak 4 fan da nga si dégg loo xamante ni loxo dina dem gémmiñ, te loolu moom maa la ko wax.
Révélation la.
Bu wér, 4 fan.
4 fan bu ko Ousmane Sonko amaatee.
Waaw.
Loxo dana dar gémmiñ.
Altine kay, fii ak altine bu ñu ko bàyyiwul mu génn. Waaw, bu ñu ko bàyyiwul mu génn moom loxo mën naa dem gémmiñ, waaw.
Révélation la.
Waaw.
Assane, sigil xool caméra bi te wax ak nit ñi nga Ma ni doo Mara Niass, doo si kii, doo na.
Wax naa li ma wax kay. Mara Niass kay yóbbu nga
Ma ni ndax li ngay wax révélation la wala lan la?
Mara Niass war nga ko yóbbu victime di net, mi ngi bëgg a dee.
Waaw, dina ñëw, dégg naa ko.
Waaw.
Waaw, ma ni ndax li ngay wax nii révélation la wala?
Waaw, mi ngi noonu, nañ si jàpp rek.
wala Information.
En tout cas bu ñu ko bàyyiwul fii ak lundi moom loxo mën naa dem gémmiñ, waaw.
Waaw. Yow da ngaa seeti woon Ousmane Sonko ba gis ko?
Ah, Sonko mën naa koo seet si baatin de.
Xam nga Assane nag, xam nga.
Ba xam demal.
Déet, noonu nu may dem? Man naa ko seet ci baatin mooy lan? Nooy seetee ci baatin?
Ah non, yow mi yaa ngi nii di yow léegi da ngay toog nga ne ma gis naa nangam, dañuy xëy nga wax ma ko de.
May sóob rek.
Ah déet, waaye day tombe kon.
Sóob dong moo ma ci dugal sóob.
Mais léeg-léeg nga wax ma dara mu gis ma gis ko.
Waaye damay sóob rek.
Ah voilà, noonu la demee nag.
Kon da ngay sóob.
Waaw, joxe hélas.
Da ngay sóob waaye.
Da koy xaar fii ak lundi rek, bu da nga déggaat leneen kay buñ ko bàyyiwul.
Feeg lundi.
Waaw.
Ah, Baye Assane Mesere de waxati na, surtout moo ko jël Mesere bi.
Waaw, maa ngi nii toog.
Alaaji Assane de wax na ay wax, xaw ma nag lu mu ci jublu wala boog information wala révélation lu mu ci mën a doon daal. Juan moom nee na solution bi nga xam ni mooy jox Sénégal ndam ak dëgg ak lu nekk daal ci Ousmane Sonko lay jógee.
Waaw, di wax ci li Assane wax noonu rek, di ñaan Yàlla balaay dara di xew lu yoo xamante ni Sénégal a nga koy dinañ ko réccu, balaa lu mel noonu di am, Yàlla def rek loolu yëpp bañ ñu bañ cee yegg.
Amiin, amiin, amiin.
Sunu borom mën na ko te Yàlla na ko def.
Allahumma amiin.
Waaw, parce que xam nga Assane mi mës na maa wax benn bis ne ma bis sàngam dara du xew, waaye daal bis sàngam ne ma bu ma sañoon daal nga toog bañ a xëy. Ma ñëw xëy, waaye bi may ñibbi ñu tagga témbe ci yoon wi, galgal yi ñu galgal, ma ne ah la Assane gisoon, Assane dana ma woon bisu sàngam dana tàng.
Dana tàng.
Waaw, ne ma gis na ko.
Da ko ci baatin.
Ah waaw, te wax dëgg fa Yàlla après gis na ko. Donc tamit nit ki mënoo ko xeebal peut-être li nga xam ne peut-être suñu borom may na ko.
Ok.
Waaye li am solo rek te am solo mooy Juan moom Li nga xamante ni moom la wax mooy li sénégalais yu bari gis.
Waaw.
Looloo sabab taxawaay bi nga xam ne moom la sénégalais yi am. Looloo sabab découragé bi nga xamante ni bi moom la boy yi découragé. Parce que dañu gis ni avenir u réew mi, dañu ko gis ci jëmm ji di Ousmane Sonko, gis ni kat mooy ki nga xam ni mooy solution réew mi. Waaw, loolu nag bu amee, mu am leneen lu ñu gis, am ñeneen ñoo xamante ni bii dañu ne lii nga xam ni moom la ñii gis, nañu fexe ba loolu bu mu ne. Loolu mooy li nga xamante ne bii mooy situation bi ñu toll nii tey. Waaw, parce que ñeneen ñi xam nañ ni kii bu ñu demee même élection ak ni ko ndaw ñi joxe bopp, déglu ko vraiment, maanaam bu njëkkoon dafa am noo xam ne noonu la politique bi doon doxee ci réew mi son bu. Bu njëkk ba nit ñi dañ doon xool li nga yor, doon lu woon déglu.
Si.
Xaalis bi nga yor bi nga leen di jox moom lañ doon xool. Sénégal nag yàgg naa falee noonu. Maanaam boo xoolee sax ni affaire yi doon demee, ñi ëpp xaalis ñooy nekk ci kaw, ñi gën a néewle xaalis ñooy féete suuf. Maanaam ku ëpp xaalis te gën a tàlli rek yaay nekk ci kaw.
Si.
Noonu mooy li nga xam ne mooy politique gu Sénégal. Da ngay gis képp ko wax section yi ñuy créer, jigéen ñi di dajale ay carte d'identité ci koñ yi, di dem di ko wane pour ñu financer leen, pour ñu jox leen xaalis. Loolu mooy li nga xam ne moo amoon. Ñu toog ba ci yàgg nag nit ñi dëpp carte gi, mu am Sénégal goo xam ne day déglu. Dina Sénégal googu di déglu nag, dañoo déglu Ousmane Sonko. Bi mu ñëwee, jaayu leen maa leen ëppale, jaayu leen ki da leen a jaay ni man ak yéen a yem, aw ma dara. Sama kër laa yor, yoruma leen. Nit laa koo xam ni gis-gis laa am, idée laa am pour ñu jël Sénégal yóbbu ko ci beneen niveau. Sénégalais yi dem ba gis ko ci loolu, naw ko ci. Jamono jiñ toll nii tey, politiciens yi yëpp nga xamante bi yor nañ xaalis sax, dañuy daw wane seen xaalis. Parce que am xaalis boo defu ndànk sax gàcce lay doon, parce que nit ñi dañ lay xoolee bëtu sàcc nga. Donc c'est parce que dañuy xam ni amoo lu la war a may xaalis, parce que ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo fi waroon a politiquer di wane xaalis, ñooñu dugguñu ci politique, muy homme d'affaires yi nga xamante ne bi ñoo fi ne. Ay fonctionnaires yi ñoo fi nekk di dugg ci politique, te genn wàllu fonctionnaires yi yëpp waruñoo mën a am liñ ñuy wan ne moom la ñu am.
D'accord.
Donc nag solution boobu nga xamante ne bi moom la Juan Branco wax, mooy espoir bi nga xam ne moo nekk ci ndaw ñi, nekk ci sénégalais yu bari. Boo génnoon fii tey, sénégalais yu bari, loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu toppee Ousmane Sonko. Kon lii Juan wax daf ko wax, waaye sénégalais yi ñi ngi ko yàgg nañ koo wax te yàgg koo jëfee di ko wane.
D'accord.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am.